Suñ kër bàjjan la, muy soxna Astou Mbacké ba suñu borom dër bi. Bu ñu duggee fii nag, fii la ñuy njëkk a ñëw pour siyaare ko, ndax ku ne xam na ni taxawaayam si dëkk bi kenn umpalewu ko ci liggéeyal maamam si Ahmadou Bamba ak soxna Jaara ci jigéen ñi ak ndaw ñi. Kon liste bii nga xamante ne mooy liste président Ablaye Wade di taalibe Serigne Touba bi, moom mii lañ jël tànn ko ci jigéen ñi, jiital ko si. Kooku nag ab cër la, cërub Sëñ Touba la. Kon bu ma ñëwee man mi ànd ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak soxna Fane Mbodj mi nekk si liste bi ak Abdou Mbacké Ndaw mi nga xamante ne maanaam moom doomam la, moom muy suñ kilifa, buñ duggee fii ñëw wax ko ni ko soxna si yaa ngi ci liggéey bi, waaye ñun te ñu ngi ci liggéey bi, ndax li ñuy def yow lañ koy defal, ndax yaay suñ kilifa, mënuñu fu ñu dem ànd, waaye li ngay dox xam nañu ko bu baax a baax a baax. Président Ablaye Wade xam na ko, sëriñ bi xam na ko, ndax ku ne xam na ni Sëriñ Touba rek tax ngay sonn, ndamul Sëriñ Touba rek tax ngay yëngatu. Heure boo duggee assemblée, ñun ñëpp suñu xel day dem ci sëriñ bi, ndax bu coow naree am sax nga woo ñu ne dalal leen, def leen nii, def leen nii, def leen nii. Kon bu président Ablaye Wade amaatee yéene ngir nga delluwaat Assemblée nationale ngir cërub sëriñ bi, kooku ñu ñëpp dañ ko war a sant te maanaam félicité ko si, te félicité pour que Yàlla dogal ñëpp ñu mën a àndandoo pour am ndam. Ñun nag boo ñu ñaanalee daan am ndam, ñaanal nu te gën ñu jàppale, ndax kat président Ablaye Wade dafa war a amaat fii ndam, ndax ndam le mooy ndamul sëñ Touba. Ni ko sëñ Mountakha Bassirou waxee doy na sëkk. Nee na président Ablaye Wade si bilaam si Touba, titre foncier bi ak guy Massalikul Jinaan rek doy na. Nee na Ablaye Wade li mu defal sëñ Touba, ñoom ñoo ko war a fay. Fay googu nag moo waral li Sëriñ Saliou waxoon na ko bàyyi naa la sëñ Touba, moo tax xolub murid dugg Ablaye Wade. Ku liggéey sëñ Touba, xolub murid si nga koy xam. Waaye Macky Sall mi nga xamante ni dafa bañ sëñ Touba, boo gisee tey waa Touba wan ko ginnaaw, mooy dafa jubuwul sëñ Touba, moo tax xolu murid jubuwun ko. Loolu soxna si yàgg ngaa gis ba ñuy wote loi homosexualité bi nga xamante ni moom la waroon jàll si ngóor jigéen yi, signé woon nga ngir nigul sëñ Mountakha. Tey jii bu ñu amee majorité, fii lañ ko xalaate woon këram. Tey jii bu ñu amee majorité daan ko jàllewaat ensemble, ndax loolu ndigulu sëriñ bi la. Nga xam ne yow yaa fay suñu kilifa, sëñ Cheikh Thioro ngi nii. Bu ñu delluwaatee ñun ñii ñu bokk àndandoo, li Touba di bëgg lépp, man dong dinaa si néew doole, waaye ñun ñëpp doon ko mën a ànd xeexandoo, muy équipe boo xamante ni lu fi jëlee Macky Sall fii ak 2024 mu yomb pour jàmm mën a am. Ndax sëriñ bi neen jàmm la bëgg, jàmm li koy mën a maye mooy le 31 ñu wote bii Ablaye Wade gagné, jële fi Macky Sall 2024, mu bañ a posé candidat, sëñ Touba mën a amaan ndam ni nga xam noonu la ko amoon si kaw nasaraan yi. Ndax ku ne xam na ni moom bundu xataal waa sëñ Touba la fi nekk, teg injustice Touba la fi nekk. Ndax man damay faral di wax sax ni ko Ousmane Sonko di waxee naan Macky Sall ban problème am ak Ziguinchor, man maa koy laaj ni ko ban problème ak waa Touba, parce que gis naa ni Touba day jàpp seen i doom di leen tëj si kaso bi, toroxal kilifa diine yi, nangu seen oto yi. Léegi ne laay waxe benn kilifa Baye Fall, ma ne ko Macky Sall bu fi toogee ba tey musu jox war maam Cheikh Ibrahima Fall, musu koo jox cër. Ma ne ko maanaam béréb maam Cheikh Ibrahima diggante Touba Fall ak Touba gi kese nga xamante moo yoon war a xëttale sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima, Macky Sall nangu koo defar. Balaa ñëw si Baye Fall rek ku nelaw dafay nekk mu ñëw jaale si, dafay bàyyi ko mu ñëw jaale si. Loolu cër la boo xamante ni da koo dindi woon war ma ci kanamu Baye Fall yi. Kon nag ñu ñëpp war nañoo maase pour que sanctionné ko. Sanctionné bi nag Mbàkke ñaanal ñu si li nga nekk, ñi ngi si li ñu nekk, yaa ngi si, pour que nga mën a delluwaat Assemblée nationale. Fii nag la aju ci baaxu Seex Ahmadou Bamba. Kon jërëjëf.
Man de xanaa samay kàddu du ci bëri sax, di indi ay kàddu seere rek. Sëñ Cheikh Abdou bi nga bi Yàlla dogalee natt bi dal la, sun yaay ji di sun bàjjan da ci am taxawaay bu rafet. Képp koo yaakaar ne kilifa la ci dëkk bi, dem na fa wax ak moom, boolewut toog di def ay ñaan, di wàcc ay kamil pour suñu borom teggi natt bi. Loolu nag ginnaaw ñun ñoo ko fekkee, xam taxawaay bi mu ci am. Man ak Abdou Mbacke Ndaw ak maam Fatma ñëw fii ci këram di gisanteeg moom, mu wax ñu taxawaay bi mu ci am. Loolu doo toog fii mukk te séeréer luñ la ko. Te ñaari ba néewaana fu ñuy dem te néewuñ waxuñu jëfam mi ngi fi moom soxna Astou. Kon jàpp naa ne politique bi muy def, booy wër dëgg-dëgg ku ci jaamu Yàlla, jàppal soxna Astou. Doo ko gis ci média, doo ko gis ci télé, mais jàpp naa ne liste bu mu nekk, damaa jëlee honorable nekk ci, Abdou Mbacke Ndaw nekk ci, mais soxna Astou liste bu mu nekk nit ñi dinañ ko woteel, ndax moom moo ko ji nit ñi. Tey jii dañ naan soxna Astou sëñ Abdou borom dër bi, mais soxna Astou soxna maam Daba moom maam Cheikh Anta. Kon jàpp naa ne booy wër nitu Touba dëgg-dëgg, jàppal soxna Astou. Kon dañ koy ñaanal Yàlla sama borom moom mu yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, te xam ne Touba am nañ ci moom yaakaar, kilifa yi am nañ ci moom yaakaar, te nit ñi nawloo nañ ko, te waxam bëriwul. Politique bi social la ci duggee, mais dugg ci pour lu mu am, ndax boo xamee ay waajuram, xam fa mu bokk, di nga xam ne politique lu ngir lu mu am. Kon nag ñiy wër Touba naan nañ woote liste bee ndax ca la doomi Touba nekk, damay faral di wax naan loo jege jaara jege jaara, Maam Mor Jaara gën laa jege jaara. Soxna Astou mii bu doon góor ñi toog jotaay Sëñ Touba yi dina ci bokk.
Kon nag jàpp naa ne di jéem a jabolis sax ay wax ju yàqu la. Kon nag Mbàkke dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Te li juddu bi fort fort, jikko jëkk gën a fort. Ndax damay faral di wax ne juddu moom kañe kenn gënu koo rafet la, ndax baayam kañe la, yaayam kañe la, mais jikko ja rafetul. Kon nag ñee di wax ñaan fee lañ juddoo, fee lañ juddoo, seen jikko rafetul moo tax ñu mën a ànd ak Macky Sall. Ndax Macky Sall borom jikko ju rafet du ànd ak moom, borom juddu bu rafet du ànd ak moom. Te Sëñ Tuubaa day faral di wax ne képp ku bokk ak nit ñi seen teraanga àdduna ji, bis dina ñëw di nga bokk ñoom seen mbugalum alaaxira bi. Kon nag ñun ñi nga xamante ni ñoo jàpp ne ñooy représentant Sëñ Tuubaa dignement, te Sëñ Tuubaa bu fi nekkoon de wér na wér Yàlla dina bokk ñuy combattre Macky Sall. Ndax Macky Sall bi ñu saagaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam France, moo dem ànd ak ña saaga yonent bi na dem marche ak ñoom. Bi Sëñ Muntaxa signé loi góor jigéen ne bëggut ku ko fi daganal, Macky Sall dafa waxu Jibril Waar woo Moustapha Niasse ne bu kenn signé pétition bi. Tey jii bokk na ci waa Touba ñu njëkk a seetaan fii ñu ñëw, ku ci nekk xam na ne marché Ocass la tudd. Barikat dem bi élection yi di jub si, recevoir na commerçant yi marché Ocass yëpp, ne leen boo leen ma wootelee balaa élection yi ñëw dinaa ko def pavage. Dem leen fii ban ba fa xam fan la fi def commencé def pavage. Kon jàpp naa day politique dëkk bi buggu Touba. Comme li Ousmane Sonko di wax, sëñ Cheikh Abdou mii di ko wax, ñun waa Touba yëpp dañoo war a laaj Macky Sall lan la ko waa Touba def. Ndax gis nañ ba mu fi toogee ba léegi amul dara lu mu def Touba. Te képp ku am Touba baat mi ngi lay toroxal guddeeg bëccëg. Kilifa diine yii mënuñoo ànd ay prisonniers politique lañ, mënuñoo ñàkk politique Macky Sall. Mais kilifa diine yi nga xamante leen seen maam bàyyi woon ña ngi ca, Yàlla xam ne ñun ñëpp dañuy woo di ñu féliciter, di ñu encourager ci li ñu def. Ndax xam nañ ni bu fi jógee noonu Sëñ Touba dëgg-dëgg jóge fi. Kon nag ñu ngi leen ñaan ngeen takku la 31 juillet, ndam moom dinañ ko am. Mais dañ koo bëgg am amin wu rafet nag, woo xamante ni avant 18 heures, ñoom avant 18 heures dinañ fay seen téléphone. Ndax gis nañ ne Macky Sall mën nañ la koy dëgg te xam ne waxuñ dëgg, xaalisu Macky Sall la ñuy lekk. Kon nag ñun ñii nga xamante ñoo fi nekk, ndax sëñ Cheikh Mbacke mi ngi nii, doomi sëñ Abdou Khabirum sëñ Massamba, tëj place am Dakar, ñëw fii di ànd ak ñun campagne bi. Ay kilifa rek lañ àndal. Kon nag liste bi ñi ci bokk ñëpp di campagne bëgguñ ci dara. Bàjjen daal waxuma la politique, mais dañ lay noppal ci côté yëpp. Bu la neexee bul génn sa kër gii, am nga ay doom, am nga ay taalibe, li nga war a def lépp dañ la ko defal. Kon nag ñun santuñ la nga wàcc ci terrain bi di politique, ndax loolu ëppale nga ko sa bopp. Mais ñaanal ñu ñun sa doom yi ak sët yi, li nga war a def lépp dañ la ko ci defal. Kon nag ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu Mbàkke te ànd ak wér. Lépp loo am yéen liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, suñ borom may la, ndax mbalem Tuubaa mi yaa ci man, lépp lu ñu def Tuubaa kenn mënu la ci. Sëñ Muntaxaa fi mu la teg ñun ñëpp xam nañ ko. Kon nag na ngeen xam ne liste bi soxna Astou Mbàkke mii bu doon góor kenn du ko ci jiitu ci liste bi. Te tam li mu war a def lépp mi ngi koy def ci liste bi, ndax fu ñu dem dinañu soxna Astou ñëw na fi, ay teraangaam mi ngi fi. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Loolu la amoon ci kàddu yi ñu ci yëkkati. Jërëjëf.
Waaw Cheikh Abdou. Soxna. Waaw Cheikh Abdou, bu ngeen waxee sax ak Cheikh Thioro wax sax, baaxuwul di ci jël kàddu, ndax soxna si baaxuwut fu ñu dem fu ne moo ñu wax ba pare ñu fi jël kàddu ci. Waaye nag gannaaw da ngeen di ñëw ba seet si ko, ñu ñëw fii, li nga wax ak Cheikh Abdou dañ la koy dëggalal, ndax soxna Astu ci avant ñuy laata Tabaski wër nañ département bi fii, ci département bi commune yëpp wër nañ ko. Kon yaakaar naa ñun suñ politique ba mu tàmbalee Cheikh Abdou du tey campagne bi dafa tàmbalee ñu ubbi ñu tàmbalee wër, ñu wër tàmbalee wër commune yi. Avant ñuy laata Tabaski wër nañ commune yëpp ci département bi, fu commune nekkee yaakaar naa ne dem nañ fi, dem nañ fi. Kon nag li nga wax ne gannaaw fenn fu ne dañ fa daa taaleb taal, soo bëggee ndox nga daa dem Daaru Salaam, Daaru Rahman, ne Sëñ Abdou borom dër bi ndox lañ bëgg. Yaakaar naa ne barki dem bi ñu demee Taïba Cekkeen, Taïba Cekkeen dañoo dem Taïba Cekkeen, bañ fa jógee kañ doon seeti ca toolee lañ ko wooyee. Bi mu njëkkee ñëw wax soxna si, daf na ko soxna si ñun bala ñoo wax dara suñ tool yi mar nañ. Yaakaar naa ne bañ jëflanteeg moom ñu réunion fa jógee fa, yaakaar naa ne dafaa ñaan ca guddi ga far la Yàlla si taw. Kon loolu rafet na njort bi nga waxaate ñëwaat fii daan ne ko soxna si ndameeg lañ bëgg. Yaakaar naa ne li Cheikh Thioro wax léegi ne di avant 10 heures, man avant 9 heures laa wax, élection yi ko am ab rajo na nga ko ubbi te xam ne sox bi moom taal nañ ko te dootu fay mukk. Barkeb Sëñ Tuubaa daañu am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Buñ ci sànni bu déedéet bu déedéet.
Ma wax ni asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maam Gor Wade, commune Dalla Ngabou. Cheikh Abdou, ñu ngi leen di siyaar mboolem ñi nga àndal. Man nag PDS laa nekk tey, moom laa nekk suba, moom laa nekk ginnaaw suba. Ndax meeru Dalla Ngabou dafa ñëw fekk ma ci sama parti, ñu jàppale ko ba mu gañe Dalla Ngabou. Nu wóor na ko ni Wallu moo tax mu gañe Dalla Ngabou. Dem na ci Macky Sall, maa nga PDS. Lan moo ko waral? Soxna Astou Mbacké moom sëñ Abdou borom dër bi.
Moo ma defal lu ma kenn musta defal. Benn parti maa ngi jëkkoon a nekk ci AFP ba mu dee ba nu dugg ci Benno Bokk Yaakaar, zéro plus zéro égale zéro, musuma ca am dara. Bi ma ñëwee ci soxna As ni ko man de raccordement courant laa bëgg ci sama dëkk ak machine wal ak machine soq, mu ni ma lu ma ci Serigne Touba jox, incha Allah maam góor danaa ko bokk yow. Jox ma ñetti caabi yoo xamante nii moom laa installé, ñëpp di ca gis seen bopp, surtout jigéen ñi. Banque yi xawoon na leen a rey, intérêt yi lekkatun naanatun. Loolu soxna Astou Mbàkke moom sëñ Abdou Borom dër bii moo leen ko teggil. Tey jii may wax ak yow, da ngaa fekk ñu jóg te incha Allah dañuy dem, ndax commune Dalla Ngabou bee wallu mi ko gagné woon moom laa bëgg wallu gagnéwaat ko. Cheikh Abdou, loo xat-xat nag balaa élection yi jeex na nga def karawaan bu mag ci commune Dalla Ngabou, incha Allah. Kon ñi ngi leen koy seedeel, nan ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram, yokk xéewali. Tey jii nii ñoo ngi war a dem Saate, Daaru Loo, Dala, Daaru Xafoor ba Xuru Mbàkke. Xalifa bi nee na mi ngi nuy xaar, incha Allah. Soxna si danañ ànd ak moom mu ñaanal nu. Bu ko defee nag ñu ubbi sunu campagne. Waaye li wértu wër lu mu xat xat xat, commune Dalla Ngabou damaa bëgg ñu jëlaat ko ci suñu loxo, ñu xam ni ki ko fal moo ko faloon rek, moo ko faloon. Kon nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen balu ak di leen balu ak. Cheikh Abdou nag, sab liggéey ci Touba moom kenn du ko nattable, kenn du ko nattable. Li nga fi liggéey moo tax lii nga am nga am ko tey. Xam nga toujours ma leen di wax ni dunde parti bi ak dundal parti bi dafa bokkul. Parti Abdoulaye Wade, képp ku koy dundal Yàlla teral la, ku koy dunde nag Yàlla toroxal la. C'est m'en fous. Kon yéen ñii da ngeen di dundal parti bi te dundewu leen parti bi. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.
Na baax, c'est bon, waaw, na ñaan, na ñaan.
Bisimilah, tàllal leen loxo yi tey wax amin.
Amiin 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 amiin.